Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar, di kontaan di àndaat ak yéen seen waañu kër Yaaba. Ngeen ci ànd ak seen xarit Madame Fall. Waa tey moom pain au lait leen indiloon bu am chocolat ci biir, macha Allah. Gis ngeen ko nii, neex na, nooy na. Léegi ñuy def mooy rek dañuy ñëw àndandoo dugg ci waañ bi, bu ko defee ñëwoon leen ni ko xuyalee ak ni ko lakkee. Bisimilah, macha Allah. Léegi bisimilah, am nañ fi kii orange la, dañ ko gratter, mais ku mu neex def ko ci, ku mu amul tamit soxlawul. Man dama ko ci def rek pour mu xeeñal ko daal. Lii tamit muscade la. Muscade bi ni def mooy dangay ñëw def ko ci farine bi. Waaw, dañ koy sotti ci farine parce que bu tegee ci ba ñu am donj daal, ñu sotti ko ci farine bi, jaxase ko ak farine bi. Léegi am nañ fi ñaari nen, dañ jël benn bi ak blanc bi ak ñaari blanc yi moo nekk nii. Léegi jaune bi dañ koy denc pour def ko ci kaw mburu mi. Am nañ fi levure boulangerie, am nañ fi suukar ak xorom ak dëwlin. Léegi dañ ci def benn verre dëwlin ak benn verre ndox, benn verre meew, mais yëpp dañ ko bind ci suuf incha Allah pour ko bëgg recette bi. Léegi ñuy def mooy dañuy ñëw daal def sotti dëwlin ci, bismillah. Ak meew mi. Meew mi nag dafay nugg, meew mu nugg lay doon, ak ndox bi tamit dafay nugg. Waaw, ak benn kaasu ndox ak benn verre ndox tamit, ndox bi tamit dafay nugg. Waaw, léegi daal ci def levure boulanger bi ak suukar si. Léegi daal jaxase. Levure boulanger bi. Def ci nen bi. Sotti ci orange bi. Farine moom dañuy def ko tuuti tuuti, mu jaxase tuuti levure kii bi, muscade bi. Farine moom tuuti tuuti rek lañuy def. Léegi nag daal ciy sotti xorom si. Xorom si waroon naa ko def depuis sànq sax, benn kuddu café ko xorom la. Léegi des des farine bi. Yëpp leen ko bind ci suuf incha Allah pour que bëgg mesure bi. Ñu def di ko jaxase ba mat ay 10 minutes yooyu incha Allah. Jaxase yëpp kene pendant 10 minutes. Ku mu neex tam mën nga ko dindi si bool bi, def ko ci boo amee fi ngay dëre nga def ko ci nii, mais man dama ko bëgg bàyyi nii ci bool bi. Mais ku mu neex te mën ko def fi ngay dëre rek, def ko nii ba mat 10 minutes am jaxasoo. Léegi ñuy def mooy dañuy ñëw def ko ci bool bi, muur ko, bàyyi ko mu reposer ay 40 45 minutes incha Allah, mu del siwaat nag.
Léegi farine bi dañ koy dagg ñeenti dagg, dagg nañ ko ñeenti dagg nii ba pare, mais ñaari dagg rek la ñuy utiliser. Yeneen ñaari dagg dañ koy denc ba beneen yoon, incha Allah, ñu wax leen niñ koy liñ ci mën a def. Waaw, ci même pâte bi, incha Allah. Léegi noonu lañuy def, ñuy def nii. Léegi ne daal di utiliser ñaari rek la ñuy defar, yeneen ñaari dañ koy congelé buñ ko soxlaa rek, parce que kilo farine leen defar, xam nga. Léegi ku mu neex mën nga ko jël tëdd ko nii, dagg ay dagg yu yem. Waaw, ku mu neex tamit mën nga ko jël téye ko sa loxo nii di ko dagg, dagg koy tolloo, def ko comme ay genre bulletins. Waaw, def leen nii, def ko comme genre boule. Boo ko defee boule nii ba mu egg, daal teg ba yëpp egg nag, mu ngoog noonu, yu xaw ko jëm mu tolloo daal, mu ngoog, dagg yëpp, def ko ay boule, def ay boule yëpp ba mu egg, daal koy tingi, daal koy muur nag torchon bu set, bàyyi ko ay 10 minutes yooyu mu noppaluwaat. Après doog a ñëw nag pour daal di ci koy dër, incha Allah. Léegi fii lañ koy lakkee. Gis nga, ndox laa ci wis nii. Bu ko defee ci suuf mburu bi dina lakk-lakk bu rafet, du xam duñ ci def dëwlin, du ci def beurre, ndox lañ ciy def ni ba mu egg. Waaw, ci paper bi ñu koy kiiwee, si kayit gi ñu koy lakkee. Waaw, fii laa li laa koy lakkee, incha Allah. Donc def ci yëpp ndox ba mu xaw a tooy tuuti rek, pas mu tooy trop. Léegi ñu jël par benn benn nag di ko dër. Sunu loxo rek lañ koy dëre nag, mais ku mu neex tamit nga ko def dërukaay, mais mën nga jël sa loxo rek def ko ak sunu loxo. Naa ma defa caméra bu baax pour ngeen mën a gis bu baax, pour xëcc ko bu baax. Mi nga léegi nii loxo rek di bës ni ak loxo ba mu tàlli, mu tàlli. Ku mu neex tamit nga jël sa dërukaay rek nga daal koy dër ndax mu gën a gaaw, waaye pour man def naa soxla woon. Ku mu neex tamit mën nga ko bañ def comme forme bi ma koy def, mën nga ko def rek mu rond, mën na rond. Yaay xool noo ko defee, bu la neexee def bu mag, bu la neexee def ndaw, yaay xool daal noo ko bëgg rek nga defee ko noonu. Léegi après boo paree nag, am nañ fi tamit sunu lii nu mu tëti chocolat, mi ngi nii, moom li ñuy ñëw def ko ci biir. Waaw, ku mu neex tamit loo neex def ci, mën nga def confit fraise, lu ku nekk daal lu neex. Bu la neexee tamit def ko nii, boo ko bàyyi nii tamit dafay neex bëgg dee, wala fromage rek mu ngoog. Gis nga, daal di lëmës lëmës, tëj ko tey ba mu egg rek, daal di koy jël directement rek teg ko ci kaw fi ñu koy lakkee. Mu ngoog, gis nga, mu ngoog, nekk ay petit pain yu ndaw. Mu ngoog, noonu rek lañuy def ba yëpp jeex, incha Allah. Jëlaat beneen, wanaat leen. Mu ngoog, jëlaat sa loxo rek, bës bës ba mu egg, ba mu tàlli. Mu ngoog, nu mu gën a tàllee rek gën a baax. Daal jël sa chocolat, daal di teg, daal di koy tëj ci côté yi. Mu ngoog, daal di lëmës, bës côté yi mu tëju. Ku mu neex tamit nga yaay xool forme bu la neex mën ko def. Bu la neexee def ko mu rond, bu la neexee def ko mu ovale, yaay xool nu la neex daal. Pot bi daal mi ngi noonu, noo ko bëggee rek mën nga ko defee noonu. Waaw, mag ndaw, boo bëggee mu def ko mag, boo bëggee mu def ko bu ndaw. Ma ngoog, daal di teg nag ba mu egg. Noonu la ñuy def, def yëpp rek ba mu egg. Mi ngoog, def nañ yëpp nii ba mu egg. Li ñuy def mooy dañ koy muur, bàyyi ko 10 minutes encore. Léegi am nañ fii, gis nga jaune bi ñu dencoon sànq, jaune nen moo nekk. Day ñëw def ci meew nag, def ci tuuti meew. Gis nga, ku amul meew tamit nga jël tuuti ndox rek def ko ci. Boo defee tuuti ndox wala meew bi daal di bati. Boo batee ba mu egg nag, daal di koy jël nag, ut sa broche, broche boo am rek baax na. Ngoog, bati bati ba mu egg. Ngoog, yëpp jaxasoo na. Ngoog, léegi nag daal di, ngoog, diw yëpp ba mu egg yëpp. Mu ngoog, diw yëpp bu yëpp tooy xepp nag. Ngoog, côté yi ci fépp feeñ rek daal di ci diw bu yëpp tooy, macha Allah. Sama baat bi xam lu ci nekk nii. Mi ngi noonu. Léegi am nañ fii ay grain de sésame la, bii bu weex la, ñaari façon lañ ci am. Am nañ ci bu ñuul tamit. Ku mu neex jaxase leen ñoom ñaar ñëpp, waaye ñu ko jaxase dañuy jël mburu bu ne rek ñu def ci benn kii bu weex, benn mi def ko bu ñuul. Noonu lañuy def, incha Allah. Mi ngoog, diw yëpp suy ci, ngoog, suy ci yëpp ba mu egg. Ku mu neex tamit nga jël jaxase leen, Def ñuul ak weex, waaye ñu koy tas parce que xam xale yi rek moom nu mu gën a am ay couleur moo leen gënal. Nga kii naan bu weex laa bëgg, kii naan bu. Ah, macha Allah, pare na, mi ngi nii. Léegi ñuy def mooy dañ koy muur ak torchon bu set, bàyyi ko ay 10 minutes yooyu mu xaw sedd tuuti. Ah, gis ngeen, macha Allah, lakk bi rafet na. Ah, xeetu orange bi mi ngi xeeñ, macha Allah, ak muscade bi, macha Allah. Lii daal bëgg naa ngeen essayé ko, ngeen wax ma nu mel. Neex na, nooy na, macha Allah. Orange baa ngi ciy saf ak muscade bi, neex na. Lii moom ku ko xool ni daal doo bëgg lu dul xel sa kafeek meew boobu am maanaa, macha Allah. Boole kaax moom maa ngi koy yëkkal ñëpp rek, ñëpp mu rees ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.